Asalaamaaleykum mbokki Dakar People, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Tey nag ñu ngi fii Kër Massar, seet si koo xamante ni kenn dootu ko présenté, muy yëngu ci wàllum faj, ci wàllum seet, ci wàllum faj, bépp faj boo xamante ni sax moom macha Allah mën na ko. Muy kan? Muy Cheikh Ibrahima Diassy. Cheikh Ibrahima Diassy, ñu lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo askan bi.
Bismillah, aoudu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamu ala ibadi allazina stafa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ne di ziar bu baax soxna Aïssa, macha Allah.
Waaw, ñu lay ziar bu baax Cheikh. Mais bëgg nañ baa ñu tàmbali ci question yi, bëgg nañ xam ba pare kan mooy Cheikh Ibrahima Diassy ak fan la soxee ko.
Waaw, Cheikh Ibrahima Diassy ñu dëkk si dëkk bu ñuy wax Kaolack. Waaye nag daanaka dundam lu muy gàtt yëpp daf ko dund nekk ci àll bi, ci diwaanu Casamance ak Guinée Bissau, Mali, Niger, yooyu yëpp jaar nañ fa di yaatal suñu xam-xam. Te wax dëgg Yàlla diñ demee tamit lañuy li ñuy tax a dem foofu, alhamdulilah am neen ko. Muy wàllu faj, wàllu seet ak wàllu dimbali jaamu Yàlla yi si mboolem soxla yoo xam ne nii rek indi neen ko fii nii, incha Allah.
Dëgg la, am na solo Cheikh. Mais baa ñoo ba fii dañoo bëggoon laajte ba xam ci wàllum listixaar ak seet, ñu wax ci ba xam ak lan mooy seen différence ñoom ñaar.
Waaw, listixaara arab moo koy wax, olof mooy wax seet. Benn leen rek. Seet yi nag ñoo bëri façon. Ñii daneen seet si ndox dañ koy def, Daneen seet si suuf, daneen def tamit li ñuy wax ramlu, mooy xool si ci alquran karim.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, seet moom même sa loxo nii sax nga teg nga foto ko yónnee ñu ko, dañ la ciy xoolal ba xam, dañ la ciy xoolal lan mooy sa xaajo.
Dëgg la.
Seet moom ñu ngi ci sant Yàlla daal, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah. Sëriñ si bëree bëri maa leen di seetal moom.
Yaa ngi seetal. Léegi seen différence ñoom ñaar lan la, seet ak listixaar wala benn la?
Waaw, benn la rek, làkk bi moo bokkul. Làkk, langage bi ñoo bokkul. Seet olof moo koy wax, arab mooy wax listixaar. Ñaari façon bi bii nag dafa yomb. Am na boo xam ne, comme par exemple nit ki woolu léegi léegi nga wax ko, bëgg ko wax li nekk si moom, kooku du jar nga koy fanaanal, da nga koy wax carrément li nekk si moom. Am na ñoo xam ne nag dafay laaj nga concentré wu si ñoom, fanaanoo leen. Loolu la ñuy tuddee tamit fanaanoo, koo xam ne dañ koy fanaanoo, boo xëyee nga wax ko li nekk si moom. Waaye tamit am na ñoo xam ne tamit dañuy nekk ci diggante yoo xam ne mënul xaar. Kooku doo bëggee xaar ba fanaan bu suba jot, déedéet. Ki war a uyu ji léegi yoon wala mu war a seet ba xam ay mbiram léegi léegi, kooku boo ko naree xaar suba tamit dafay, waaye mu ngi dépendre si nit ki ak xaajo ak tamit moment yi muy toll.
Dëgg la.
Si loolu lay dépendre daal.
Dëgg la, am na solo Cheikh. Mais dañoo bëgg laajte ba xam da ngay faj rab.
Waaw, rab moom wax dëgg Yàlla dañ ko doon bañ nag, wax dëgg Yàlla. Amoon neen xam-xam bu yàgg. Waaye dañoo amoon ñenn ñoo xam ne ñi dañu ko doon aayaloo boobu. At yi tuuti na te tamit ndigal bi amaguñ ko.
Dëgg la.
Te ndigal dafa nekk loo xam ne dafa am solo trop ci doomu aadama. Waaye nag wax dëgg Yàlla fi mu ne nii moom, waaw, mën nañu wax ne ñun du dañuy faj, waaye rab yi si boppam ñoom ñooy ñëw, ay rawxaan yoo xam ne ni tey fu ñu leen yónni dañuy dem doxi seen mission.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla bépp mission boo xam ne yónni leen ci rawxaan ak nit fu mëntu nekk, rawxaan yi pare neen foofu seen mission, ñëwaat neen fii taxaw di xaar ñeneen ñoo xam ne ñu soxlawaa leen, ñu yebalaa leen ñu circuler. Loolu rawxaan yoo xam ne dañuy xëy toog suñu tànk yi di ñu bësal, déedéet. Toujours dañuy circuler, sans départ nit ki soxla bu mu am. Am na ñoo xam ne tey boo gisee nit ñu ne ah kii de bàyyi ko nii, te nga sëñ bi ne la ah kii soo bëggee am jàmm bàyyi ko.
Bàyyi ko.
Loolu rawxaan moo koy def. Toujours kii nar a dox sa diggante yow dana gis loo xam ne da koy jaaxal, ba sëñ bi dana la ah bàyyi diw boo bëggee am jàmm. Soo ko bàyyiwul rawxaan bi dana jëflante yow te sa bakkan nga ñàkk si loolu xëj na si.
Dëgg la. Mais wàllu rab bi tamit am na ñoo xam parfois du la kii du la may jëkkër, itam du la may doom.
Waaw, xam nga tey jii ñu bëri ñu ngi faj wala ñu bëri ñu ngi jëflante nit, waaye ñàkk xam, parce que doomu aadama yi léegi rab yi dafa jaxasoo nit ñi, parce que li ko waral mooy nit ñi ak rab yi ñoo dëkk léegi. Gën na Yàlla sax jënd la rab la ñàkk bind ci doomu aadama. Xalaxal jinni alxal jinni wala insi la wax. Jinni yi la ñàkk bind ci doomu aadama. Kon ñoom ñaar ñooy dëkk. Buñ dëkkee nag dafa am ñaar ñu baax, am na ñaari façon ñoo ci am. Rab yi baax neen, dañ lay dimbale, dañ lay jox, duñ la xeeñ mukk. Rab yi nag dañ lay xeeñ, duñ la jox mukk. Ñii dafa dem ba dañuy daanu rab, ñii dem ba dañuy feebar, ñii dem ba amul jëkkër. Yooyu yëpp rab moo koy dindi. Ni koo xam ne ni tey dafa war a xëy wuti dara léegi, Mais du mën a dem dara wuti ko ngir lan? Rab bi moo koy yàqal. Ku mu dëkkal rek dana meroo moom wala ñu xuloo ba diggante bi yàqu. Rab mooy def loolu.
Dëgg la, ak ci wàllu doom ak ci wàllu ñàkk jabar itam.
Rab Waaw, da ngay gis ñoo xam ne tey du ñu am doom. Am na ñoo xam ne tamit dañuy ëmb boo pare seen li ñu ëmb dafay génn. Rab bi moo koy def. Mooy tere tamit góor goo mëntu nekkal koo xam ne daf lay amal njëriñ. Rab bi daf lay merloo sa diggante ak kooku, muy toujours ngeen di am ay coow. Coow yi lan moo koy waral? Mooy rab bi bu fekkee ne jigéen la, nit ku jigéen rab bu góor lay am. Kon kooku du bëgg nga nekk ak benn góor.
Dëgg la.
Rab nag kenn du ko rey, waaye dañ koy calme, teg ko place am ba nga xam ne ni tey lépp loo bëgg rek yow loolu ngay def, waaye nekkoon na rab bi bëgg loolu ngay def.
Dëgg la, am na solo. Mais Cheikh Ibrahima, est-ce que rab ak say ak kii ak seytaane ak jinne, est-ce que ñett yooyu benn la?
Waaw, mën nañu wax ne daanaka tur yi ñoo kii rek, waaye peut-être benn leen daal. Masalan seytaane mooy koo xam ni tamit toujours daf lay jax-jaxal, rab tamit noonu lay def rek. Rab tamit noonu lay def. Da lay jax-jaxal koo xam ne ni tey dafa war a ñëw jëflante nit léegi, wala mu am bureau boo xam ne bu demee da nga koy jël léegi, mu yàqal ko, indi ko ay problème yoo xam ne dafay tax bu kooku du dem, wala bu demee lu mu bëgg du ko am. Xam nga loolu ñaar yooyu benn nga koy tuddee rek. Kon nag ñaari mbir la yoo xam ne, ñaari tur la yoo xam ne daanaka ñoo bokk benn mbir mu leen di saafara. Nit nag comme léegi doomu aadama yi ñu bëree bëri dañuy bàyyi seen bopp bu bëri, duñ takk, duñ sangu, duñ def dara. Moo tax tamit ñu si wéri di bëri na, ñu si feebar, ñu si amut tamit bëri na, ñàkk gi bëri na trop, nit ñi ñëpp a ñàkk. Loolu lu ko waral mooy tamit rab yu bon yi di dox si diggante nit ñi ak nit ñi. Waaye tey bu rab yi bàyyee nit ñi, nit ñëpp daneen am te nit ñëpp daneen wér.
Dëgg la.
Waaye il faut nga nit ki pour nga dimbale ko, il faut nga fajal ko rabam.
Dëgg la.
Waaw, d'abord.
Am na solo, am na solo Cheikh. Mais ñu jublu ci wàllu ubbeeku, da nga yëngu ci wàllum cànkaayu ubbeeku.
Waaw, ci wàllu ubbeeku ñu ngi koy wax. Parce que ubbeeku moom, comme li ma la wax rek, ñu bëri daneen ubbeeku. Waaye lan moo tax duñu ubbeeku?
Lan moo tax?
Mooy tey làmmiñ bii nii wala bët bii nii, buñ ko tegee sa kaw, bu fekkee ne amul dara lu koy dindi, wala nit ñi di la pexeel.
Ah, Dëgg la.
Te tey dama lay wax ne la dëgg Yàlla nekkul sëriñ yi comme ni koy nit ñi tuddee, sëriñ boo xam ne day xëy rek toog day def.
Dëgg la.
Waaye fan yii yëpp ñu ngi woon ci àll bi.
Ndeysaan.
Comme rab yi nga wax nii, yi koy faj ngi fii.
Dëgg la,
Am na ñoo xam ne tamit li leen di taal fii la nekk.
Li leen taal foofu.
Taal, waaw. Am na bayre yoo xam ne si der si kii bukki leen koy liggéeyee. Kawar yi bukki leen koy liggéeyee.
Kawar bukki, waaw.
Am na yoo xam ne tamit si kii rab bi ñuy wax kii luy soppeeku kàkkataar.
Kàkkataar.
Loolu tamit ci leen koy liggéeyee. Waaye il faut ñu defal la loo xam ne nii tamit lépp loo mëntu siiw tamit da nga siiw, waaye da nga am xaalis, waaye tamit doo nekk jànkuwanteeg ay coono.
Dëgg la, muy bañ ci maanaam kaaraange.
Ak kaaraange boo xam ne bu wér lay doon, yoo xam ne sunguf lañ lay jox. Am na ñoo xam ne tey alxuraan di leen gaaw a jàpp, parce que bu nekkee alxuraan dañ la ñëw xool la. Am na yoo xam ne macha Allah alxuraan nga leen di liggéeyal, ñoom buñ ko sangoo dañuy tijjee ko.
Jigéen.
Am na ñoo xam ne tamit xob moo leen di jàpp.
Xob yi, ok.
Yii nii am na si yoo xam ne tey 3 fan nga xëy sangoo, da ngay arrêté sanguwaat ko 3 fan, am na lu muy àndat. Kooku mënoo koo sangoo 9 fan mukk lu dul tàkk nga. Yaa xam soxla boo mënta am muy takk nga koy lijjanti ay weer wala ay bés wala ay at. Boo ko sangoo léegi léegi léegi, lépp loo xam ne yaa ngi ko doon yaakaar mu des day ñëw fa.
Day ñëw fa.
Am na ñoo xam ne tamit loolu mënul leen jàpp, sunguf moo leen di mën a dimbale.
Sunguf si.
Parce que sunguf dafa gaaw, mën ngay sangoo léegi léegi, suba nga xëy li nga bëgg nga am ko. Moo xam lépp looy lijjanti si doomu aadama, surtout ñu nekk bitim réew.
Dëgg la, bitim réew.
Am na sunguf boo xam ne ni tey sunguf boobu bu ñu la ko liggéeyoon tey, boo xëyee suba boo tesee tubaab yi, ni ku ñuul ni ku weex, dañuy am cofeel si yow, du ñu am sago si yow.
Ok, maanaam ci wàllu nobb itam.
Si wàllu nopp la, pour diggante nit ñi neex la, surtout nit ku weex.
Waaw.
Parce que boobu guddi nga koy laal, boo xëyee rek génn dem fu la neex, lépp loo bëgg si nit da nga koy am.
Da nga koy am.
Amul dem ñëw, amul gannaaw suba, amul gannaaw waxtaan suba, déedéet.
Taf taf kay.
Taf taf nga xëy gis incha Allah.
Incha Allah. Mais ci wàllu mbay bukki boobu, kan moo ko war a yore? Artistes yeeg wala
Waaw, parce que bari bukki moom, si ñi gën a baax si ñoom mooy ñi nga xam ne nit ñi dañ leen di ñëwal.
Ñu leen ñëwal.
Surtout woykat yi. Dëgg Yàlla bëri na si ñoo xam ne tey du nekku ñoon dara.
Waaw, loolu
Waaw, wante tey ñoom ñëpp macha Allah, yàggul dara, kenn maa ngi koy woo di ko wax.
Di ko wax, dëgg.
Ñëw na fii wax ñi waxtaan ñu soxlaam, te tey ji macha Allah fu ne télé yeeg international fu ne mu fay dem.
Loolu am na moom.
Loolu bayre bu fort moo koy def.
Fekkoon na ma fi sax yàggul.
Voilà, hakaza noonu la demee nag, noonu la ñuy dimbalee jaamu Yàlla yëpp incha Allah.
Am na solo suñu Cheikh. Mais ñu laajte bam ci wàllu musluwaay.
Waaw.
Da ngay yëngu ci wàllu musluwaay, maanaam musluwaay.
Waaw.
Moom mooy boo amoo oto wala nga nekk ci maanaam ci wàllum accident yi.
Waaw.
Mu bëree noonu. Est-ce que yow dañ si yëngu bu baax?
Waaw, loolu xam nga protection doomu aadama bu nekk dafa war a dem ko ba wóolu boppam.
Mooy warul am sikki sàkk sax si boppam, warul toog rek xëy rek suba am benn affaire bu ñàkk fayda bu ko dal. Loolu lan moo xëy waral mooy dafa parewul si boppam. Nit ki dana ñëw di jëflante nekk si yoon bi. Soo xoolee léegi accident yi ñu bëri, waaye du ñëpp ci dee. Am na ñoo xam ne ñooy gën a jege dee waaye duñ dee mukk.
Dëgg la.
Ñu dafa am lu ñuy àndal, looloo tax. Te bayri bi ma la wax tamit, nit mënu koo jox nit lu dul ne da nga kaa protéger ba pare doo ko xaa jox. Kaaraange moom am na yoo xam ne moom bu la ko joxee moom ak foo mëntu nekk, dugal fu la neex ne nit àdduna bi yëpp di tudd, mënuñ ci yow dara. Te képp ku la jéem ci yow dara ne dafay jéem a liggéey, non, kooku moom lépp lu mu la yéene rek, mere nit sax boo ko defee baaxul si moom. Boobu dañ lay wax ne boo ko jëfandikoo sax bul di gaaw a mer.
Di gaaw mer.
Parce que boo meree nit léegi léegi rek day fay si moom. Ousmane nag mu lay jéem a def dara.
Ok, dëgg la. Mais ñu jublu ci wàllum maanaam bëgg papier, bëgg këyit, koo xamante ni dafa nekk extérieur wala mu nekk fii, bëgg am këyit amu ko. Voilà, léegi lan moo ko waral loolu?
Xam nga këyit moom, loolu moom yaakaar naa ne moom dafa mel ni mooy suñu liggéey sax.
Waaw.
Waaw, këyit moom duut loo xam ne dañ koy làmbatu naan defaloon naa ko, déedéet. Chaque jour dañ koy def. Ñi dañ fay toog 20 at yoo xam ne duñu am kayit.
Dëgg la.
Waaye kayit dafa am fu muy toll, dafay roqee trop, nga xool bunt bi mu lëndëm. Waaye dañ koy xëcc.
Dëgg la.
Dañ koy xëcc. Nit ki mën na toog toujours muy yaakaar dem bu ubbi boitam fa yaakaar ne kayitam fa, déedéet. Dañ koo téye.
Dañ ko téye.
Kayit gi nag il faut dañ koy xëcc mu ñëw. Loolu moom yaakaar naa dootul lu ñuy toog di laaj ba xam ndax lii nangam, mooy suñu liggéey presque.
Mais il faut nga am ay càngat yoo koy càngat. Parce que
Waaw, nit ki, waaw, léegoo léegi nit ki dafa am lu koy topp, moo tax lépp luy ñëw ci moom rek, loolu moo koy baare diggante moom ak loolu ba loolu du yesi. Waaye nag loolu boo ko dindee diggante boobu, kii doo barrage bi dox sa diggante ak loolu, boo koy dindi rek mu gis kayit gi. Du amul ay ne laa la ay at ak ay weer, déedéet.
Ñaata fan?
Waaw, garantie moom Yàlla moo koy def. Waaye daal mën nañ la wax ne lu gën a néew ci ay fan da nga dégg résultat yoo xam ne yu leer wala nga téye ko sa loxo, incha Allah.
Dëgg la, am na solo su cher. Mais ci wàllum santé, wàllum faj, da ngay faj ay ndoxum siti, ay hémorroïde, ay góor bu tële itam.
Waaw.
Boobu tey bëgg nañ cee waxtaan.
Góor bu tële moom ak ndoxu siti daanaka loolu tamit benn la rek.
Waaw.
Parce que nit ñu bëri seen tër yi ndoxu siti dafay def. Bëri na ci trop. Am na ñoo xam ne nag dañ leen di sànni dara lu mel ni liggéey yow korte kii façon yooyu da koy def.
Dëgg la.
Ni digg ne nit da nga koo takk xala, loolu sexar liggéey la boo xam ne dañ la koo sànni, loolu dañ koy dindi. Am na tamit koo xam ne yooyu dara dara ko si, waaye amul doole pour sëy.
Dëgg la.
Dégg nga, am na ci boo xam ne bu efficace boo xam ne tey sunguf lay nekk rek, sunguf lay nekk rek.
Sunguf, waaw.
Dañ la koy jox léegi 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 incha Allah. Nga dem esoog nga xool. Waaw, xam naa daal koo bu dee góor moom macha Allah daal.
Dëgg la, dëgg la, loolu am
Kër gi dina xumb te dana neex incha Allah. Bagage yooyu yëpp mu ngi ci kër Waaw, mu ngi ci kër gi.
Mu ngi ci kër gi. Mais góor goo xamante ni dafa judduwaale nag, est-ce que loolu dañ ko faj?
Waaw, judduwaale moom wax dëgg Yàlla li muy am bëriwut.
Li muy am bëriwul de.
Parce que doomu aadama Yàlla buy juddu ñi ko dégg nit juddoo feebar, waaye yenn néew kàttan yi façon yi daanaka dafay dab nit.
Da koy dab.
Léegi-léegi nag mu dal nit judduwaale ko. Waaye nag bu judduwaale moom ñun wax dëgg Yàlla am na fi muy toll daal, bu amee ay at yu bëri yoo xam ne taxawut ci moom du deñ, waaye bu fekkee teel na si jóg mën nañ koo dindi ci moom ba mu set. Waaw, ñun de wax dëgg Yàlla boo gisee du ñuy feeñ ci écran.
Loolu dëgg la.
Su ñuy waxaloo rek dafa am lu tax ñu ñuy waxloo. Am na ay rawaxaan yoo xam ne ñooy taxaw di ñu waxloo nañu wax leen nangam wala def leen nangam. Loolu nag moo ñëw si ñun.
Dëgg la.
Te tey jii comme li nga wax ci artistes yi, maanaam Sénégal fi mu nekk nii foo ñu sang ko daal ci gàttal. Parce que Sénégal léegi yi ñuy gis nii dañ ko doon dégg Sénégal. Kon nag Sénégal jot na léegi ñi nga xam ne Yàlla dimbale leen ci wàllu baatin, ñi dimbale ñi nga xam ne nii xamul baatin, zaahir lañ xam.
Dëgg la.
Ñu dimbale leen ci côté bépp côté boo xam ne ni lu ñuy làmbatu la. Parce que nit waroo dugg ci dara di làmbatu, déedéet, nit dafa war a xam lu leer ci ay mbiram.
Moom dëgg la.
Da xam si lu leer ci ay mbiram. Mais léegi boo xoolee léegi Sénégal dëgg-dëgg jaxasoo na daal. Te laaj na Sénégal delluwaat fa mu nekkoon. Yu bëree bëri ñàkk nañ ko léegi suñu valeur.
Dëgg la.
Lu ko waral mooy Sénégal yi nit ñi ñoo xamatul léegi lu ñu def. Dégg nga, léegi tubaab bi lañ jël yëpp jox ko seen bopp. Tubaab bi lu mu man, nit ki mën naa toog def lu gën a gaaw loolu, def ko loo gaaw moo gën a dëgër loolu incha Allah. Waaye mu ngi dépendre si nit ki. Lépp ñun tey jii man ñu may jëflante ay nit ñu weex ñoo si ëpp.
Bu baax, waaw, loolu am na.
Nit ñu ñuul ñi daanaka ñoom ñu Yàlla xam doy na.
Dëgg la.
Moo xamul njëriñ yi lew li nga yore. Waaye nag ñi ko xam ñooñu duñ ci taxawaalu daal. Wante daal bëgg naa Sénégal delluwaat fa mu nekk, ñi góorgóorlu, ñi bàyyi artistes yeeg ñëpp macha Allah, ku war a am ñi bàyyi ko mu am. Waaye léegi feebar bi bëri na li koy gaar doomu aadama yi, li leen di gaar bëri na trop.
Feebar bi ak li xew ci Karim.
Waaw, Karim moom, waaw, Karim moom tamit loolu la. Est-ce que wax dëgg Yàlla moom Karim moom wax dëgg Yàlla ñun moom bu ñu tàggoon balaa muy génn fii du génn. Bu ñëwoon fii incha Allah semaine lañ ko may mu wér.
Mu wér kër, waaw.
Parce que am na ay mbir yoo xam ne dañ ko koy sànni. Dañ koy sànni.
Dañ koy sànni.
Yow léegi nga sànni ko nit, bopp bi di commencé métti, dox gi wàcc, biir bi, tànk yi. Day dem ba nit ki dafay néew doole, dafay jeexal.
Dëgg la.
Te yooyu noonu daanaka yu bëree bëri li ma la wax rek, yu bëree bëri tubaab bi lañ ci wóoru. Waaye nag nit ñu ñuul ñoo ci gën a gaaw faj.
Gën a gaaw.
Teg ñi génnee li nga xam ne moo nekk ci moom te dara dootu ko jógati, incha Allah.
Incha Allah, am na solo, mais waxtu bi day mu jeex, suñu Cheikh. Mais bu leen laaj bam ci wàllum jaaro bi nga takk, jaaro bi muy.
Waaw, jaaro bi de, gis nga ni mu ñuulee. Dafa ñuul kukk.
Dëgg la.
Léegoo léeg nga gis koo xam ne nit ñi dañ koy tudd daay man di wax ci moom, di jéem ci moom dara. Comme ata kayit bi nga laaj sànq sax, yaakaar naa ñu bëri jaaru laa leen di liggéey, ma naan dem leen ngi wuti kayit.
Dëgg la.
Buñ demee dañ koy am.
Ñu koy am.
Jaaro bi tamit pour nit liggéey la, gisoo ni ñu ko liggéey nii. Kéemtaan la, am lu nekk ci biir.
Am nekk ci biir.
Am na sunguf bu nekk ci biir, am na téere bu nekk ci biir. Waaye képp kuy jéem ci yow dara, mooy protéger pare da ngay raxas rek mu set.
Mu set wicc.
Amul nit lu muy def ci yow dara ba liggéey comme leen liggéey feebar yi nga toog feebar, toog ñàkk, déedéet, yooyu amut.
Dëgg la.
Waaw, fee yaa ngi koy takk rek, jàmm ngay am, da nga mucc te da nga am, incha Allah.
Di nga am, incha Allah.
Waaw.
Ah, am na solo kon.
Incha
Cheikh. Waaw, kon bokk waxtu bi jeex na tàkk.
Waaw.
Waaw, ñu léegi dem bu baax.
Macha Allah.
Cheikh Ibrahima Diassy, di am contentement ci teewaay bi ñu teewaay fi encore.
Macha Allah, Waaw, ñu ngi tàggatoo waa àdduna rek, di leen wax ne dëgg-dëgg dañoo wax loo rek, ñi ñuy liggéey mooy rawxaan yi, ñoom ñoo ñuy wax loo rek.
di la bàyyi nga tàggatoo askan bi.
Suñu amul digal si ñoom duñu wax, parce que liggéey bi ñoom ñoo ñu si jàppale.
Dëgg la.
Ñoo ñuy jàppale si liggéey bi. Lépp loo xam ne ni tey mission, kenn ku nekk rek am na mission boo xam ne moom ngay dox.
Dëgg la.
Ñooñu bu ñëwee ñëpp seen mission pare toog. Wax dëgg Yàlla tamit buñ taxawee wala ñu waxaatal ñu wax, su boobaa tamit ñu yónni waale ñu dem doxi seen mission, doxi seen mission.
Dëgg la.
Waaw, moo tax daal ñu ngi gërëm nag, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, parce que wax dëgg Yàlla bu ngeen gisee émission yi bëriwul, amul jot. Toujours ñu ngi ci àll bi, toujours ñu ngi dugg xalwa di fexe faj jaamu Yàlla yi, moo tax. Waaye du dara. Waaye nag ñuy kontaan bu baax, parce que léegi lii rek lañ mën a amee possibilité pour wax li nga xam ne moo nekk si ñun, wala bu ñu wax loo luy lañ mën a waxee pour nit ñi dégg ñi, moo tax. Waaye bu tuutoon loolu fii la ñu toog rek làqutu nekk suñu bopp.
Nekk suñu bopp.
Waaye nag Waaye nit ñi feebar neen, nit ñi ñàkk neen, nit ñi seen jafe-jafe yi bëri na trop, ñii mënuñu am doom, ñii mënuñu am jëkkër, ñii mënuñu am jabar.
dimbali askan bi rek. Dëgg la.
Ñii bëgg neen kër, ñii bëgg neen oto yëpp.
Billaahi.
Ay problème la yoo xam ne li ñu war a dindi si nit ki la rek mu jot loolu.
Dëgg la.
Pour nga nekk milliardaire daal léegi wala pour nga nekk millionnaire, dafa am nooy def pour nga am ko léegi.
Dëgg la.
Am na càngat yoo xam ne pour nga am millions yu bëri yu gaaw, am na fi.
Am na fi.
Boo bëggee ñu def la milliardaire ci traitement, boo nangoo ñu topp suñu traitement, milliardaire nga nekk.
Moom ñu ko bëgg bëri na.
Waaw, ku ko bëgg daal, incha Allah, soo ñu nangoo déglu, nangu ñu topp. Soo bëggee yaay xool ba xam yaay ci choisir. Soo bëggee sunguf, bu dee yaram bi sunguf la laaj ñu defal la ko, bu dee tamit dafa laaj alxuraan ñu defal la ko. Waaye millionnaire wala milliardaire moom, fii lañ koy defee, incha Allah.
Kon baax na.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah, macha Allah.